Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sang-sang yi, ñoo ngi leen di nuyu, mbokk internet yi, di nuyu fépp fu soppey Bambey TV nekk rek, ñoo ngi lay nuyu. Tey nag dañuy ñëw def plateau spécial. Plateau bi nag, plateau bi dafa xaw a yéeme lool, te lii nga xamante ne moom la ñu sumb, fas yéenee sumb ci plateau bi, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, dañ leen cee yaakaar comme d'habitude ni ñu ko daan defee ak yéen. Tey nag dañ leen a indil ay malade yoo xam ne ay laa wax, du benn, macha Allah, du ñaar, ay malade yu ñu leen indil, mooy ay cas yoo xamante ne nii niñ ci yaakaaree Yàlla, noonu leen ci yaakaaree yéen mbokku internet yi. Di ñaan Yàlla nag képp koo xamante ne nii mën nga cee jàpp rek, muy docteur bi, muy sëriñ bi, borom sunguf, borom reen, xeebuñu ci kenn. Dinañ leen jox nag kenn ku nekk nga nuyoo, nga présenté wu, wax li la dal, nam la dale ak fa nga jot a jaar yépp. Avant loolu nag dañuy jox ki nga xamante ne nii tey, ginnaaw Yàlla moom boobu ba tey moo ci topp, moo leen indi ba fii ci Bambey TV, woonu ñun ñu sawar ci lool pour wane lu mel nii. Ñu koy wax soxna Khady Diarra, madame Ka. Moo présenté wu relgane.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk Sen TV. Maa ngi leen nuyu yéen Bambey TV. Maa ngi nuyu ku nekk si turam ak santam. Boo gisee ma ñëw fii, malade yi dañoo ñëwoon ci man, expliqué ma. Léegi ma ànd am ku ma àndaloon, Ndeye Thioune Ndiaye, ñuy ket ak yooyu ak ñoom kii. Après mun Ndiaye gis ma marché, expliqué ma ne ma boo bëggee ndimbal bi gaaw, da ngay ñëw ñaan ñu ndimbal ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp doomu Bambey lañ. Après ñoom ma expliqué leen, ñoom ñu ne nangu na noo toog. Moo tax ma ànd ak ñoom tey ji ñaan ndimbal, te lu ci waay man ak lu ci waay mën a def ci lu baax rek, sa bopp ko ko defal. Parce que ñu ñëpp Bambey lañ dëkk, Bambey lañ dëkk. Sonn nañ ci feebar bi, metti na, def nañ ci liñ mën a def, def nañ premier pas. Léegi nag dañoo dem ba nga xam ne ñun ëpp nañu doole daal, suñu yéene ëpp na foofu, mais suñu mën-mën demeetul noonu daal. Moo tax ñu bëgg koo tasaare, lu ci waaye mën a jàpp ci lu baax rek nga def ko ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Waaw, moom la ñuy ñaan.
Kon mbokk internet yi, yéen a ko déggandoo noonu. Yaakaar nañu Yàlla, yaakaar leen ñun waa Bambey TV, ndax macha Allah, cas bu nu mas a am proposé ko fii, teg ko Bambey TV, ngeen def ca la ngeen man. Moo tax fi ne képp koo xamante ne ni am nga loo xamante ne yaa ngi koy méttitlu mu ci saw yaram, doo xalaat lu dul Bambey TV. Kon nag ñoom it, ñoom ni ñu yaakaaree, ñu nit ñu yaakaar leen yéen mbokku internet yi, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar boobu. Te yaakaar nañ leen ci malaat yi, ndax ku nekk boo sañoon dangay dox di dem rek, dara du la metti. Ngay dox di dem di jànkonteel ak jàngoro joo xamante ni dem nga ba jeexal tàkk, amatoo dara loo ci def, dafa metti. Muy metti guddi di metti bëccëg, munoo nelaw, munoo def dara, loolu dafa yéeme lool. Ñu yaakaar leen ci nag, comme ni ñu ko daan waxee rek. Léegi kenn ku nekk dinañ la jox nga nuyoo, présenté wu, wax fi nga jot a jaar ci hôpital yi nga jot a jaar, ak bu dee def ngay analyse, bu dee def nga rajo, ba fi nga xamante ni yem nga fa daal, yow jeexal nga sa xaalis jeex na tàkk, nga ñëw ngir ñaan ndimbal, nga expliquer mbokk ko internet yi ndax mu leer ci seen bopp. Neneen leen nag ñaanuñu loo xamante ne lu ñuy denc la wala lu ñuy dugal ci armoire wala lu ñuy jënde mbubb, déedéet. Dañuy ñaan loo xamante ni pour malade bi delluwaat ca sagoom, ba li ko dal Yàlla faxas ko mu set wicc wicc wicc. Nee nañ leen xeebuñu ci boroom arxuraan, xeebuñu ci boroom sunguf, xeebuñu ci boroom reen. Yéen docteur yi nga xam ne yéen aussi tam yéen a ngi à chaque fois di jàpp Bambey TV di seetaan, ndax am nañ ci ñoo xamante ne nii suñu amee cas dañuy woo di ñu laaj, di ñu ci dimbali, ak bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi aussi tam, di woo monsieur le maire, di woo maman Aïda Mbodj, di woo Dia, ñoom ñëpp, Nooru Dia, Dia Nooru, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo, ak bépp bonne volonté boo xam ne tonton Pam Mbodj, Odi Saw, yéen ñëpp daal, Massayer Ndiaye, sunu mbokk yooyu nga xamante ne lu ñu nekk ñu nekk ca. Ñoo ngi leen di ñaan rek lii ku ci mën a jàpp ci ñii nga xamante ne ni dañoo yor tawat yi te toog te ñëw fii rek ginnaaw Yàlla di ñaan dimbal, lu waaye ci man rek nga def ko ci. Dinañ leen jox nag ngeen déglu leen, kenn ku nekk dina wax affaire bi na mu ko dikkee ak na mu ko dale ak fu mu ci commencé ba fi mu yem ak jàngoro ji fi mu ne. Waaw, soxna si, na nga def? Bambey TV ñëpp a ngi lay déglu nag.
Waaw, asalaamaaleykum waa Bambey TV. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sangu-sang yi. Man de dama amoon kii benn donj ci sama ween bi, ma dem Touba. Dox fee jannatu, mu bindal ma këyit ne ma naa dem CTO. Ma dem CTO, ñu defal ma analyse, ma yóbbuwaat ko Touba. Mu ne ma dangay dem fee, mu bindalaat ma këyit ne.
Dantec ñu may bindal ay analyse, ay maanaam nit kii daal. Lépp lu ñu war a def ci kii bi rek bindal nañ ma ko, may fay, fay naa ba sama doole jeex. Mais yaakaar naa ku ma dimbali rek te Yàlla tax, suñu mbokk jullit yi.
Yow, jàngoro bi ban jàngoro la?
Cancer de sein.
Cancer de sein nga amee.
Waaw.
Te Jannatu Touba nga njëkkee?
Touba laa demoon.
Ñu bindal la kayit na la nga dem hôpital Dakar Fann.
CTO. CTO laa njëkk a dem, waaw.
CTO nga njëkkee.
Waaw, ñu ne ñu ma demaat Touba, mu ne ma léegi dama lay bindalaat kay nga dem fee la Dantec. La Dantec moom jaabante naa ko, dem naa fa mat 10 fois. Waaw.
Nga def fa, nga defee ay rajo, ay yëpp foofu nga ko defee Dantec.
Ay mammographie yëpp fa laa ko defee.
Léegi ñoom lan lañ la wax ne la jàngoro ji fi ne nii moom lan nga war a fajoo, wala da nga war a def opération, wala lan lañ la wax ne la moom?
Léegi daal ñu ne dañ maa bindal kayit bi jox ma ko.
Ñu danga war a def opération.
Muy 300 000. 830 000. Opération bu mu war a def, bu mu war a subir.
830 000, waaw. Waaw, 830 000.
Waaw, kon mbokku internet yi, yéen a ko gisandoo nii. Moom dégg ngeen li mu leen wax, nee na dafa amoon benn donj ci weenam. Bi mu amee donj bi ci ween bi, ci la daal di demee Touba Jannatu, ñu xool ko, bindal ko kayit, mu dem CTO. Bi mu demee CTO, ñooñu daal koy xool, bindal ko kayit, mu dem Dantec, hôpital Dantec. Fa la doon defee ay analyse am. Ak léegi nag fi ne nii opération la war a def, parce que dafa am cancer de sein. Opération la war a def pour ñu dindi doo kooku bu donj boobu nekk ci biir ween bi. Léegi moom li mu war a fay lépp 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 mi ngi nii, 830 000 francs. 830 000 francs la war a fay. Mbokk internet yi, lépp loo xamante ne nii nit mën na ko ci def rek, ñoo ngi lay ñaan te Yàlla tax nga jàppale sunu mama bi, ndax yaay la te jur na ay doom te bëgg na toog ba ca kanam a kanam ba fekkee njariñu doomam yi. Waaw, te loolu rek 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 la bëgg, wër rek. Moom nee na bëggul dara, bëggul dara, wër rek la bëgg. Lu ko waay mën a jàppale nag, mi ngi nii, 830 000 mi ngi nii, moom lañ ko facturé, moom la war a fay pour def subir opération boobu. Kon nag bonne volonté yi nga xam ne yéen a ngi ci dëkk bi, mbokk internet yi nga xamante ni yéen a ngi nekk à l'étranger, yéen tam toujours ngeen di suivre Bambey TV. Tey lii leen leen indil, mu doon loo xam ne lu tiis lool la, lu metti lool, ñi yor seen jàngoro mu metti lool, ñu sonn ci jeexal tàkk ba deseetuñu dara. Moo tax tey ñu ñëw yaakaar Yàlla, yaakaar leen tey wax lii. Waaw, xeebuñu dara nag, xeebu nee naa leen xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu dara. Ba ci nee naa la ba su borom sunguf beeg borom reen bi, xeebuñu ko dara, xeebuñu ko. Docteur bi may seetaan aussi tam tey gis ni, ndax dañ daan am cas yu mel nii, ma répété waat ko, docteur yi du ñu woo fu ñu toll, nañ def lii, nañ def lii, nañ def lii. Kon nag lii lu ci waay mën a am, ngay sol blouse bu weex, lu ci waay mën a mën rek ci ndimbal lii, ñoo ngi la koy ñaan ci sunu yaay ji pour mu mën a dem subir opération bi à 830 000 francs. Moom lañ koy laaj fi ne nii pour mu mën a faju. Kon nag mi ngi nii, leer na, lii lañ ko bindal, facturation baa ngi nii, mu war a def à 830 000.
Mais sant Xadi Jaara mi tamit, boobu ba léegi bàyyi ma seetaan ma. Boobu ba léegi mu ngi ànd ak man yéeg ko wàcc te mënuma cee dem. Te Aram moo ma boole moom. Man xaw ma woon sax ci yooyu la ma Aram moom ne demal si Xadi Jaara wax ko sa soxla. Ma dem wax ko ko. Waaye boobu ba léegi seetaan ma, wax dëgg Yàlla. Jël xaalis bi ma jox ma dem hôpital. Ma koy sant.
Yàlla baax na.
Dëgg la, dëgg la. Moom dafa am ay doom. Waaw, moom mii aussi tam dafa am ay doom, comme ni ñu leen ko waxee rek, dafa am Waaw, sasul ci kenn.
Sasul ci kenn.
Waaw, dégg nga, comme da nga leen koy expliquer.
Waaw, sasuma ci kenn.
Waaw.
Fa Yàlla, sama jëkkër laa am te moom fi mu ne nii dooleem jeex na. Garde doomu lay def, def liggéey dara lu dul garde.
Waaw. Kon nag yéen a ko déggandoo noonu. Man des fois gars yu mel nii duma ko mën bëgg sax di ko kii, di ko def, ndax dafa metti, ndax damay jigéen, xam ni ci jaboot ju ndaw nga yor ay doom yu ndaw, sa jëkkër macha Allah sa sut ci dara la muy yëngoo ko si néew, mu di ko bokk ak yow, di ko bokk ak xale yu ndaw yi, te jamono neexut kenn ku ne. Li Olof Njaay di wax naan ku yàpp sa yàpp bopp réer da ngay làmb sam kaang moo ci nekk. Ndax fi nu toll nii xam ngeen ne jamono ji metti na, ku nekk bëgg ngay góorgóorlu, boo feebaree nga bëgg a faju te doo am loo fajoo. Moo tax à chaque fois man émission yi mel nii day tooyal sama xol, duma ko mën di ko bëgg sax di ko def. Mais foog may forcer nag di jéem a jàppante sama xol di ko def. Ndax damay yaay jur ay doom comme ñoom, mais lii metti na.
Gis ngeen ko nii nag, wax nañ leen ko, lépp lu ci waay man rek, xeebuñu dara rek, nga dimbali jëmm ji rek te Yàlla tax, ndax dafa yor ay tuut tànk yu ndaw ndaw, ndax opération bi nee na nu mu gën a gaawe, ndax yéen a ma gën a xam li ci cancer de sein, soo yeexee rek maar day taali, maar day taali, day gën a kii, day gën a yokk. Bul jooy, bul jooy, Yàlla baax na, te Yàlla ñun gëm nañ ne ñii ñuy seetaan di ñu déglu Lii dinañ ñu ko saafaraat.
dimbali te Yàlla tax.
Ndax Khady Diarra miit loolu muy def day yaay moom tam. Day yaay jur doom, xam li ci jaboot. Moo tax mu nekk ca koñ boobu ca Kayen di def lu mel nii, di dimbali doomu aadama yi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe.
Sagam soxna moo wér, ñëpp a wér.
Waaw.
Soose boobu fi jaaroon moo gënoon metti te dafa wér.
Waaw, am nañ fi ay cas yu baree bare ba te yéen a ñu ci jàppale. Yéen ñu ci jàppale. Kon lii it yaakaar nañ leen ci rek, yaakaar nañ nu mu gën a gaaw daal, lu ci waay jàpp rek 830 000 yi rek mu gaaw. Léegi suñu paree nag dañuy
Jërëjëf. Ak Badiane développement.
Ak Badiane, monsieur Badiane, Badiane Sakura Waale, yow tam maa ngi la ciy woo ci lii. Waaw, di woo ñëpp, ndax boo limee xam nga da ngay juum.
Dangay juum, waaw.
Waaw, boo limee Njóoba Njóoba daam, yow it ma madame Badiane maa ngi la ci woo, mère Fat Sène, maman Aïda Mbodj, sunu yaay jooju nga xam ne dame de fer la, moom day fu mu toll day bañ. Lii it ñoo ngi la ci woo. Waaw, xeebuñu ci dara, lu ñu ci waay mën a dimbalee. Tonton Pam Mbodj, dégg nga ko noonu. Odi Saw, yow tam sama càmmiñ loolu nga xam ne seetaanoo kenn, maa ngi leen di woo ci ñii, lu leen ma mën a dimbalee ci ñii rek ma jël. Sunu paree dinañ leen jox numéro boo xamante ne lépp lu ci waay mën a def, boo ko defee ci numéro boobu, bu sooba Yàlla ñoom dinañ ci jot. Waaw, ndax lii metti na, xam nga ne ki wax ba rongañam génn metti na. Bu sañoon du toog fii di wax dara loo xamante ne naan lii ma dal, lii ma dal. Bu sañoon bu làmbee poosam day dem faju ji. Mais nag Yàlla sunu borom moo ko dogale nii. Ñuy ñaan Yàlla yéen te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ci lii, ci cas yi ñu am tey. Yàlla bu ci Yàlla tas yaakaar, mu jaar fi mu daan jaar. Waaw, léegi nag buñ paree ci moom dañuy jëlaat beneen soxna si nekk ci wetam. Waaw, jox ko kii bi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Bambey TV.
Xoolal fële ci kanam.
Di leen nuyu.
Yéegalal micro bi ci kaw.
di leen Sant, di sant Khady Diarra, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Kii nii sama doom la, moom dafa am problème mu kii seere. Bi mu ko njëkkee dal 2016, si laa njëkk a dem hôpitalu kii ca fee jëm Albert Royer bu Fann. Bi ma demee fa lañ njëkk a def ni ma dangay dem benn def benn rajo Le Dantec. Ma dem def rajo boobu, fay ci 50 000. Ma dem rendez-vous, chaque rendez-vous damay dem dagg ticket 5000. Su ma demee ñu xool, bindal ma ay garab jox ma, may def di def. Après bi ma defalee rajo bi, ñu ngi continuer traitement bi ba ma sonn foofu, ma arrêté. Ma toog lu yàgg, après ñu ni ma hôpitalu Diamniadio dañuy faj ay xale. Ma yóbbu ko fa. Bi ma ko fa yóbboo, ñoom bi ma ñëwee accéléré, dañ ma ne ma yóbbaale rajo boobu. Ñun ma dangay defaat beneen rajo bii nii. Ma def ko. Léegi bi ma defee, damay dem rendez-vous, ñu may bindal ay garab, di ma bindal ay suppo, di ma ko jox, ni ma ko na koy def. Ma koy def, def rajo, defaat rajo boobu, indi ko. Ma ko defee indi, ñun ma léegi dangay def, day def opération bu ndaw. Opération boobu ñu maa ngi si fayoon 110 000. Ma def ko, ñëw ñu xool. Léegi ñu ni ma dangay yóbbu résultat bi Le Dantec, ñoom ñoo koy xool. Ma yóbboo résultat bi. Léegi ma génnee hôpital, téye boobu, ñëw naa, ñu ni ma dangay soo koy yóbbu dangay fay. Ma ñëw wax ko papam, yorul xaalis. Léegi ma téye ko ba jeudi, ba jeudi ba dellu si, ma yóbbu résultat yi. Après bi ñu génnee résultat yi, ñu ni ma ñoom xamuñu si lii dara. Après ñu ni ma dangay xaar, dinañ la booleeg professeur hôpital. Ñu woo ma, ñu ma professeur ñëw na. Ma ñëw, professeur ni ma dangay ndax bi nga génnee yóbbu woo kii bi résultat yi? Ma ne leen déedéet, toog naa une semaine door ko yóbbu. Ñun ma kon dangay defaat beneen rajo, rajo bi moom ngay defaat muy troisième rajo. Ma ne ah, man daal toog naa. Léegi Fallou lii nii bu ñu koy dikkee mooy seere bi, bu ko dikkee day téye saw mi, dootul saw. Keroog damaa mujj yóbbu ko hôpitalu Bambey bii nii, ñu sonde ko, ndax dafa xëy suba ba ngoon muy jooy, mu ni mënut a saw. Ma yóbbu ko hôpital, si lañ ko sonde ba bërki démb Khady Diarra bi ñëw ci dimbali ma. Ñëw léegi bu ko seeree day téye saw mi, dootul saw. Jaara ñëw jël ko, yóbbu ko, defal ko si si tuuti, yàggul après si la commencé dem douche, daal dee saw. Mu metti torop nag, ndax bu ko dikkalee day jooy ba bëgg a dee, du lekk, du naan, ndax day téye biir bi gonfale wu. Ñun ma léegi opération bi mu war a def Day defaat rajo bi ba pare door a defaat opération, deuxième opération bi 400 et quelques mille lay fay. Te papam amul doole. Lu Yàlla xam doy na. Moo tax ma ñëwaat ca mu ne Xat Jaara, Xat Jaara, doo ma dimbali ci Fallou ndax mu lii. Après si la ni ma dinaa la lijjanti, naa ko lijjanti, ndax boobu ba léegi waxoo ma ko. Yow ma ko waxoon ma lijjanti ko. Ma ne ko ah, man pour man yëg nga ko rek. Moo tax wax dëgg Yàlla bi mu ko yëgee ba léegi toogu mi ngi koy lijjanti. Man nag damay ñaan ku ma mën a dimbali ci sama Fallou mu wér, te Yàlla rek tax nga dimbali ma ko. Soxlaw ma leneen, wér rek laa soxla, mu wér kese, ndax xale bu tuuti yor jàngoro di jooy doo mën dara. Mu metti na torop, ndax man su ko dikkalee damay ànd ak moom sax di jooy, ndax dafa metti, dafa metti torop. Keroog bi ñu koy sondé hôpital damaa jooy foofu ba bëgg a dee, ndax dafa metti, metti na. May ñaan ñëpp nag ku ma mën a dimbali rek te Yàlla tax nga dimbali ma ba Fallou muy wér. Loolu rek laa bëgg.
Incha Allah, Yàlla baax.
Ah, mbokk internet yi, Yéen a ko déggee noonu.
Kii doo rajo bi.
Kii nag am sëñ Fallou la. Am sëñ Fallou la, lu ci waay leb la lu ne rek de, bu soobee Yàlla moom dina la ko fayaat bu soobee Yàlla. Dégg ngeen nee na moom problème mu dem toilette moom la am ak saw. Moom xale bi feebar na, jóge fii ñu yóbbu ko Albert Royer. Bi mu demee Albert Royer, après ñu yóbbuwaat la fan?
Albert Royer bu Fann fa laa njëkkee.
Waaw.
Di def traitement bi. Bu ko defee ba sonn, gisuma si benn temps. Ñu ni ma dangay def rajo bi, rajo bi maa ngi ko defee Fann. Ah, Le Dantec la am.
Rajo bi Le Dantec la am.
Waaw.
Fa nga defee rajo bi?
Fa laa defee rajo bi. Ma def ko ba sonn.
Fay ci cent?
Fay si 50 000.
50 000.
Waaw. Ma ñëwee ñu après def ko, ñu continuer traitement yi ba sonn. Tanewul, mu jóge fa. Ñu ni ma ak fee jam ñaajo am na hôpitalu xale bu fa nekk.
Waaw waaw.
Dañ koy faj. Ma dem foofu, ma leen expliqué kaawu Fallou ci saa si, dañ ma ne dangay dem defiwaat Léegi ma demee def rajo bi, ñëw jox leen résultat bi, ñuy def traitement bi, ñu ma léegi day def benn opération bu ndaw.
Fall ba sa bakkan bi.
Ñu si la ñuy sukkandiku xool ci résultat yooyu. Résultat boobu génn si bi ñu ko téyee, après ma génn def opération ba pare, ñu ma dañ koy yóbbu la Dantec. Léegi ñu ko yóbboo la Dantec, si la ñuy xool nan la ñuy def. Ma yóbbu téye résultat bi, boo papam résultat bi yaa ngi ciy fay 20 000. Papam moo ko mu ma yoruma xaalis. Après noonu di lijjanti ba bi ma ko yóbboo ba.
Date bi nga ko war a yóbbu passé daal.
Waaw, dafa Léegi mu demee, ñoom met ñi ma fa fekk ñu ma ñoom xamuñu si lii dara.
Waaw, dafa passé.
Léegi damay xaar ba professeur hôpital bi ñëw.
Bu Dantec bi?
Bu Waaw, man jóge naa daan fee kii bi.
Wala Fann bu jam ñaajo. Albert Royer ba dem fële léegi jam ñaajo.
Ñun ma léegi dangay professeur bi ñu woo ma téléphone, ñu ma professeur day ñëw suba. Ñëwal, ma xëy suba dem. Professeur ni ma bi nga ñëwee, bi nga la génnee fii, est-ce que yóbbu woo résultat bi? Ma ne ko déedéet. Moom jeudi la génn, ba jeudi dellu si waat si laa ko yóbbu. Ñun ma léegi kon dangay defaat rajo bii nga def, danga koy defaat.
Danga koy reprendre rajo bi ngay defaat parce que dangay tardé.
Dafa
Bi nga waree yóbbu résultat yi, yóbbu résultat yi.
Waaw, si Rajo bi si
Ndax amul woon lu mu ko fay.
Ndax booba ñàkk loo ko faye moo taxoon jëloo ko woon.
Waaw, léegi ñu ne ma rajo bi soo ko defaatee si la ñuy sukkandiku mën ko opérer.
Man koo opéré.
Waaw, léegi papaam dooleem demeewul noonu. Après noonu si lañ ma ni ah, naa toog. Ma toog. Léegi nag affaire bi day gën a dem. Bu ko seere bi dikkalee day téye saw bi. Waaw, te saw mi ñàkk saw mi baaxul.
Baaxul kay.
Waaw.
Baaxul ci mag.
Mu téye saw bi keroog fii laa ko yóbbu Bambey bi ñoo ko Waaw.
ñu sonde ko. Waaw, kon yéen a ko déggandoo noonu. Mama Awa Sène Diop, yow ñëpp xam nañ la ci social, dugg nga. Yaa ngi xool émission bi en direct Diop. Waaw, ñoo ngi lay nuyu lu baree baree bari bari, ndax yow ci lii ci ngay yëngu. Kon nag comme gis nga kaa yii, kii dafa yor cancer de sein, gis nga Serigne Fallou mii, maam Fallou, moom problème mu dem toilette la am ak problème mu tuur ndox. Nee na yóbbu na ko Albert Royer, bu mu jógee Albert Royer ñu demati Dantec, retourné waat ñëwaat Albert, ñëwaat jam ñaajo. Bi ñu ñëwee jam ñaajo ñu am rajo bu ñu ko defal, bu ñu ko defalee mu war a yóbbuwaat résultat yi, mais problème mu xaalis moo tax yóbbuwul résultat yi, mu tardé. Bi mu demee wan ko médecin bi, mu ne ko ba nga ko waree indi indiwu koon, dafa tardé, dañuy reprendre defaat rajo boobu. Te moom loolu amu ko. Ñu koy laaj 400 et poussière, 400 ñaata?
Opération bi mooy 400 et quelques mille. Rajo bi Moom la rajo bi 50 000 la, moom la war a defaat ba pare.
Waaw, rajo bi moom la war a defaat muy 50 000 francs. Su defaatee rajo bi ba pare nag, ci la war a def opération boobu muy 400 et poussière, 400 000 yu tegal pour war a mën a def rajo boobu. Mais bala muy def rajo boobu, am na beneen boo xamante mooy bu 50 000 bi nga xam ne ni dañ ko war a defaat, bi tardé woon ñu war ko defaat, ndax foofu la ñuy sukkandikoo pour xam fan la ñuy jaar pour war koo war a defal opération bi ñu ko war a defal. Kon nag yéen a ko déggandoo noonu, mbokk internet yi. Yaay booy Mama Awa Sène Diop, gis nga ko, yaa ngi ci biir, dugg nga, yaa ngi en direct, yaa ngi koy xool, te yow toujours ci lii ngay dox social. Kon nag tal man dara rek nag ñu dimbali te Yàlla rek tax ci sama sëriñ bii, Sëriñ Fallou mii nga xamante ne moom loolu moom moo ko dal, ak sama yaay booy bii nga xamante ne moom dafa am bàcco problème mu cancer de sein bi. Moom tam gis ngeen wax nga sànq ni ba xolam tooy, mu jooy ci. Suñu paree aussi tam am naa nan beneen cas bu nekk à côté, moom it dañ leen koy jox mu wax moom tam, sëñ Mourtala. Waaw, sëñ Mourtala, sëñ Fallou. Kon nag lii Yàlla na ko Yàlla saafara waay plateau bi tey. Waaw. Weccel max bi léegi sëñ Mourtala lañ leen di jox nga nuyoo, présenté wu, yow tam nga wax fi nga jaar comme nii niñ ko defee Talla.
Salaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen ziar bu baax, di sant sama ñaari waajur, sonn nañ lool ci man.
Bul jooy.
Talla, bul jooy.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy mu Talla.
Bul jooy nag.
Waaw, bul jooy, massa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Massa.
Yéen mbokki jullit yëpp, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di leen Ah, ba ko Yàlla dogalee nag, mbir mi dafa garaaw garaaw boo xam ne bii xamuma ci dara, mënuma ci dara.
Massa, bul jooy, amoon ndox. Massa.
Fu nekk na daw naa fa aw.
Ndeysaan.
Massa.
Ah, ma nga njëkk a rentré Touba ci hôpitalu Jannatu. Fan njëkk a rentré. Ñoom ñu génne ko, ñu dema def garab bi Bawal Bawal. Mooy bu ko ndaam yee. Fi Sëñ Saliou Mbàkke moo ko yor ba fi mu nekk ci baatam la ne.
Ndeysaan.
Ba Yàlla dogal Sëñ Saliou ma kon ginnaaw noonu la demee te dem nañ docteur yi dem nañ ba Ndaam, dem nañ Jannatu, kon daal danga ko yóbbu ca ba Bawal Bawal yi. Muy du ko Bambey. Xam naa seen bu ma dégg fii taxaw naa seen yëf. Seen bu nekk Bawal ji taxaw naa ko yow.
Massa.
Dem nañ ba jéggi ndox mi ca ginnaaw ko la. Gaal looti yi moo ñu ko yóbbu. Waaye taxul mu faj. Yaram mi dafa def ay góom. Fii góom fi nekk moom maa duñ taali.
Mën na ko Mën na ko wane sax.
Ak fii. Waaw, dana ko wane.
Waaw.
Ah, xam naa daal bëgg naa ko ma dimbali ngir Yàlla, yonent yi ak Serigne Touba. Ma may dimbalee rek. Ah, yow nag Aji Daara, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm.
Ñoo bokk lépp.
Maa ngi lay ñaanal fan yu gudd wàll ak wér.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp.
Maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla faj sa aju bu baax a baax.
Amiin, na talaa wér rek, moom talaa wér rek, amiin.
Yal na Yàlla barkeel la.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Yal na Yàlla yokk sa wërsëg.
Amiin.
Ah, man nag damaa mënta wax sax ndax.
Dëgg la kay.
Laay jot. Suma xol dafa jeex.
Dafa métti.
Mënumaa wax.
Yàlla baax na.
Jërëjëf jëf. Loolu daal moom boole ajam yi. Waaw, Khadija.
Moom it xam naa pour que mu wone abcès bi rek fi mu am ak yooyu. Waaw, moom mën na wone sax play bi pour que nit ñi mën koo gis, mën koo dimbali, parce que métti na lool. Métti na trop.
Génne ko.
Trop. Vraiment.
Génne ko nga won leen ko.
Génneel nga kii ko, mën ngaa filmer ko.
Ah, table la nekk.
Waaw, gis nga moom dafa mujj sax dafa seen genre kii bu bënnoon ni noonu la defoon. Ah, léegi beneen bi, beneen loxo bële la. Génneel bi rek nga woon leen. Gis nga bii tam ni mu def, dafa lekk sax ni xaw naa tane ni tuuti nag, ba ci mbagg mi nii nee na day metti, et puis du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Moom it papaam it dooleem jeex na lool. Moom tamit sincèrement moom maladie moom kenn xamul ko daal, parce que moom trouvé guñ daal.
Nga lii la.
Waaw, moom mënuñu wax ne lii la.
Ak tànk bi ñëw na ci
Ak aussi tànk bi tamit am na. Waaw, fii tamit am na. Lii yëre ko bàyyi Waaw, tànk bi day neewi di kii.
génn foofu, waaw.
Waaw, waxal.
Dangay jéem a Sa xol rek nga dëgër.
dëgëral rek. Dëgëral.
Nga wone, nga wax.
Ba ma demee hôpital Janatu, sama ñaar tànk yëpp dafa néew woon. Hôpital Janatu nekk naa fa une semaine. Mais chaque jour naa jël ñaari butéel ak garab yi muy àndal. Sama tànk bi, ñaari tànk yëpp néew woon. Léegi bee docteur dañ ko mujjoon a bën. Nekkul naa fa sama benn mère bu baax ba damaa dem ba tudde ko sama maam. Léegi bi ma nekkee moom, ñaari tànk yëpp dafa néew woon. Bii dem na ba rees, bii reesagutoon. Léegi sama maam ne leen bu leen ko bën.
Léegi ñoom ñu ne dañ koy, léegi ñu toog ba si yàgg, ñu commencé koo laxas di ko sotti alcool. Ñu ko sotti alcool ba si yàgg, ñu commencé, ñu daal dem sa kii noonu, daal di koy bënn. Léegi ñu ko bënnee, fii lañ ko bënn. Ñu ko bënnee dafa demoon ba def góom. Léegi ñu demee ba def góom, yàgg na lool sax, yàgg na lool sax soog a wér. Dem naa beneen hôpital bokk ak Janatu. Même hôpital ba xaw ma nu mu tudd. Feebar na bi may dugg, mi ngi ma duggee saaru seet la, saaru liw la ma duggee.
Liw.
Waaw, damaa génnoon dem benn luuma nii. Bi may ñëw, affaire bi daal may dugg saaru seet.
Ah, dangay jaay?
Déedéet, jàngi ma woon, damaa newoon si daara.
Ah.
Bi may ñëw, affaire bi dugg ma ak sedd. Ma daal di ñëw, daal di tëdd. Si laa tëdd ba si yàgg may lox. Ma loxee ba si yàgg, dem naa ba feebar bi am ñaari fan ñett, mel ni lu wér sama yaram. Ma commencé jug toog ci buntu kër gi yooyu. Affaire bi tëb daal may daanuwaat, daanu ko metti. Si laa ñëwee, ñu ne dañuy dem hôpital fee.
Jannatu.
Jannatu.
Boobu maa ngi daara ja. Hôpital kee.
Ndaamaatu.
Boobu si daara ja la, hôpital bi ne si wetu daara ja.
Daara ji fan la?
Touba, daara ji fan la?
Daara ja nekk dëkk bu ñuy wax Mbéy.
Mbéy.
Waaw. Léegi bi ñu demee sa hôpital boobu, ñu dem fekk docteur wàcc. Léegi sëñ bi moom, sëñ bi daal ne indi leen ko na jàll si. Si laa jàll si yegg ay boori gee yooyu. Ma yegg sa kër ga. Bi ma fanaanee xëy ba bët set, si laa dem beneen hôpital boobu ma lay wax noonu. Fa laa njëkk a jaar. Dem naa fa, jël naa fa biteel. Ma génn ci hôpital boobu. Même demaat naa, ànd naa soxna sëñ bi. Demaat beneen hôpital. Ma demaatee beneen hôpital boobu, sa lañ ma xool, daal ni il faut que kii, dama piqûre nañ ma sax foofu. Si lañu piqûre, jox ma foofu biteel. Muy ñaari biteel. Ma daal di jóge foofu, si laa ñibbisi. Sama tànk mel ni ay dig day jam. Su waraa dox dama daa soox nii. Sëñ bi damay boole benn taalibe nii pour mu xoolal sama tànk bi lan maa si suux. Su seggee fii ba xool xool ne fii dégg ñëw fii, ñu xoolaat feneen, wallaay asim. Léegi bañ xoolaatee, noonu lay segg ba si yàgg mu ne fii dégg ñëw fii. Tànk bi noonu laa di ko sooxe, même su ma doxoon nii te sol ma daal, dama koy indi soox. Man daal xaw ma nag benn suuf tamit toog naa ba si yàgg ak yax moo génn fii sama tànk bi.
Yax.
Suñ góom bi tamit. Góom bi ak yax génn na si, wallaay asim.
Dëgg la.
Feebar daal moom jaaxal na ma lool. Képp ku ma dimbale te Yàlla tax. Sama waajur nag sonn nañ lool.
Ba baax na.
Waaye ñoom dem, yéen demu leen ci hôpital yu mag yi de, foofu rek la jot a jaar.
Waaw, Touba.
Waaw. Jannatu am naa fa une semaine.
Jannatu bindalu ñu la kayit pour nga dem feneen wala dara? Dañ lay defal perfusion yooyu rek noonu rek pour calmer ko.
Jannatu def naa kii, nu mu tudd sax?
Analyse.
Def naa analyse, rajo nañ ko.
Waxuñu la ne dara la?
Déedéet, waxuñu ma dara la. Rajo nañ ko, analyse nañ ko. Bu ma jógee si lañ xam naa ñoom it dañoo faj ba sonn rek. Léegi après ñu ne nañ ko génne. Si la ma génne, ma ñibbi.
Waaw, dégg ngeen ko noonu, mbokk internet yi, ndax yëf yi xaw naa yéeme lool wax dëgg Yàlla. Sëñ Mourtala moom, sëñ Talla moom it wax na ba xolam tooy na, ndax lim nii ñu dal di ko dal nii dafa metti lool wax dëgg Yàlla. Ñaari loxoom yépp am problème, ba ci tànk bi, ñaari loxo yi ba ci tànk bi yépp, gis ngeen ko, wan nañ leen ko. Moom it papaam moo doon wax noonu léegi, papaam nee na moom jeexal, dem na ba jéggi sax ndox, fu ne dem na, fu ne dem na, mënuñu leen fi ñu jot a jaar sax, mënuñu leen a wax ne lii la. Kon ba tey ba dikkaat yi, nee naa leen borom reen yeeg borom sunguf yi, ndax yenn saa yi boo duggee ci tubaab bi nag ba mu kii, dangay xaw a dellu cosaan nag, xaw a laal ci li fi maam bàyyi woon. Xeebu ñuy loolu ci lii, ci reen wala sunguf wala leen, ndax xam nga ne lii métti na trop. Wax dëgg Yàlla, moom mi wax ba jooy, du nelaw, du def lenn, ay tànkam mënu koo teg, bu koy dox day buy dox day samp tànk yi, ndax nee na dafa mel ne ay dëkk moo nekk ci tànk yi. Wax na leen ni ko jàngoro ji dikkee, nee na liw la ko dikkee. Ñaari fan mu tëdd ko, mu dikk ko ab liw, mu xaw a tane tuuti, mu jógaat, affaire bi daane laat ko def nii. Ne day toog ba ci yàgg góom yi ay yax di génn ci góom bi, ay yax ba ci génn na ci tànk bi, génn na ci loxo bi.
Papa, tëjal téléphone bi.
Waaw, génn na ci tànk bi, génn na ci loxo bi. Léegi nag numéro téléphone bi dinañ leen ko baaxee yéen mbokku internet yi, muy 77 271 45 04. Xam naa après dinañ ko bind pour ngeen mën koo jël, 77 271 45 04.
Képp koo xamante ne nii daal am nga dërëm bi wala ñaar dërëm bi, waaw.
Ñaar yëpp.
Ñaar yëpp am Wave wala Orange Money, bii Orange Money la.
Ak Wave.
Léegi ak Wave ci bii. Waaw, numéro bii Orange Money la ak Wave. Ñaar yëpp ku ko ci man rek woote ci Orange Money bi, yónnee ko ci Orange Money wala nga yónnee ko ci Wave bi. Xeebuñu dara nag ci ñetti malade yi macha allah ñu am, muy sëñ Talla ak Sëriñ Fàllu ak soxna Mbaaco sunu mama bii nga xam ne moom tam wax na léegi. Waaw, numéro baa ngi noonu 77 271 45 04. Waaw, mi ngi noonu, muy Wave muy Orange Money, benn numéro bi leen ci yónnee rek bu soobee Yàlla dinañ ko jot, borom numéro bi dina ko jot te dina leen ko jox. Docteur yi it wane nañ leen lu ci waay man mën a am xam-xam bu ci waay mën a am rek li laawu rasul, boo contacté ci numéro bi wala nga contacté Bambey TV incha allah comme niñ ko daan defee ak yéen, fuñ ci war a mën a jaar rek dinañ fa jaar bu soobee Yàlla. Waaw, gis nañ ko nag sunu ñaari sëriñ yi seen turandoo yi muy sëñ Moutala ak Cheikh Mamadou Fadel mi nga xamante ne moom moo am problème mu tuur ndox bi ak dem toilette bi, te xam nga ne loolu metti na mag sax bu seeree di bëgg a dee, waxatuma laa xale bu tuuti. Yaayam nee na bu ko daaneelee day àndandoo ak moom di jooy, ndax day jooy rek biir bi di ballonné, wala foog ñu indi ko hôpital ñu sonde ko pour xale bi doog a mën a tuur ndox, loolu metti na. Waaw, ñu ko ciy laaj nag benn rajo bi 50 000 la pour mu mën ko def, beneen bi bu mag bee mag a mag nag nekk nag moom 400 et poussière, 400 000 yi tegal na. Waaw, pour sëñ Fallou mii mën a wér. Kon nag taalibe yi Sëriñ Fallou Mbàkke yi ak taalibe yi sëñ Moutala yi, bay boo ngeen jug ak jàppale sunu yaay Mbaacu mii, jàppale seen sëriñ yi nga xamante ne nii ñoom dañoo nekk ci jafe-jafe yii te yaakaar leen ci nag, yaakaar ci Yàlla, yaakaar leen ci, ndax looy wax dañ ciy jiital sunu borom, ndax suñu borom moo mën a faj lépp. Mënoon nañ bala ñuy daanee sunu kàddu gi sax mu yónnee nu lu leen faj.
Incha allah.
Te Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Yàlla bu yaakaar tas, mu jaar fi mu daan jaar ba ngeen di ñëw di ñu seetsi naan fii la ñu jaaroon kat Bambey TV koroog ba nu amee sunu jafe-jafe. Xadi Jaara indi ñu fi, fii lañ jaar, ndax Xadi Jaara moom itam comme ni ko ñoom malaat yi waxee, sonn nañ ci, ndax moom it boobu ba tey mi ngi ciy topp di dem ak dikk. Kon xam nga ne moom bu fekkonte ne ni somme bi ñuy laaj yor na ko, man xam naa ko dina ko dindi jox leen ko ñoom ñu dem faju ji. Kii dem bay dugg ci marché di yor bool wala yor leget di ketal ay nit te toll na ci foofu, demoon na ba foofu. Waaw, ndax lii somme bi du somme bu ndaw, def na ko ñaari yoon. Waaw, 830 000, 400 et quelques mille, ak kii nga xamante ni moom defagun na ñaari ci yooyu te waxagun ko. Muy sëñ Moutala ne ko lii la wala laa la, ndax xam naa ne moom cadre am moom boo moytuwul moom gars yi borom sunguf yi ak borom reen yi moom dinañ ci am yoon, ndax nee na day génne yax. Góom yi day dem ba day génne yax. Waaw, mère Awa Seen Diop maa ngi la koy waxaat, yow it yaa ngi nii di ma xool di seetaan, te à chaque fois yow ci social ci ngay yëngu, lii jooy nañ la ko. Maman Aïda Mbodj yow itam lii jooy na la ko, tonton Pam Mbodj yow it lii jooy nañ la ko. Waaw, kan ci El Hadj Dia, El Hadj Nourou Dia borom Bambey, yow itam lii jooy nañ la ko. Bépp autorité wala bépp politicien boobu nga xamante ne ni yaa ngi Bambey gii, diis nañ la lii, nga jàpp ci te Yàlla tax te dimbali ñi nga xamante ne ñoo amee jàngoro ji rek. Lu ci waay man rek xeebuñu dara, ndax dégg nga kee papaam wax na ba nee na bu waxatee continuer day def ni Talaa def, ndax xol bu jeex, xol bu jeex moom mënut a paase lii, mënut a paase lii. Mais nag ñuy ay jullit yoo xamante ne ñu gëm Yàlla lañ, xam ne Yàlla moo leen koy teg, moo leen ko teg, ñuy ñaan Yàlla it Yàlla teggil leen ko ci ni mu gën a gaawe, ci ni mu gën a gaawe. Te yéen it ngeen jàpp ci ni mu gën a gaawe ci numéro bii ñu leen wax, muy dërëm, muy ñaar dërëm, muy fistin, lu ci mën a am rek li laa war a solu xeebuñu. Ndax Fàllu bala moo Sëriñ Fàllu mii maa ngi tuub sax ci ni ma koy waxee, bala moo tuur ndox day metti lool. Talaa gis ngeen ni muy jànkonteel moom tam, nelawul guddi, nelawul bëccëg. Moom it soxna Mbaaco mii xam nga ne cancer ci ween, yow it boobu coono kenn kenn maar day taal yi, cancer sax foo ko tuddee nga dégg ñu ne maar day taal yi, xam nga ne loola metti na. Ñu ko ciy laaj 830 000, moom it mu yàkkamti ko lool, muy opération boo xamante ni dañ ko soxla daar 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 daar. Kon nag lu ci waay def rek defaloo ko kenn, sa bopp nga ko def, nga ko defal. Ndax dañoo war di jaamu Yàlla ci ñi nga xamante ne ñii dañuy tanante. Dañuy jaamu Yàlla ci ñi nga xam ne nii dañuy tanante. Boo yoree sa fukki dërëm nga yor sa ñaar dërëm, la nga koy jël di ko pukkare jee ca feneen. Xoolal ñi nga xamante ne nii seen doole jotut seen ginnaaw, nga dimbali leen rek te Yàlla sunu borom tax. Ndax am na fi, am na ñoo xam ne ñoo ngi def sax te bëgguñu ko tudd seen tur. Waaw, ñun amoon nañ fi malade boo xamante ne nii ka ko def xale bu tuuti la, ma nga ba à l'étranger, ma di ko nuyu. Moom su ma waxee bu dee mi ngi may seetaan, moom xam na boppam. Buggul sax Ñuy tudd turam. Nee na sama tur sax bëgguma di ko dégg. Te lépp mu ne la bu ñu demee Dakar principal sax añ ah wala Xadi Jaara, waaw Xadi Jaara, bu ñu demee Dakar añ wala lu waaw Xadi Jaara.
Jaara Njaay.
Xadi Jaara Njaay, waaw. Bu ñu demee Dakar sax la ñuy añee wala la ñuy naan ba ci lu mu mën a doon cak-cak yi moo ñu koy indil principal. Nga xam ne kon kooko la mu nekk dem na ba ne li may ñaan Yàlla rek mooy malade bi jug. Mooy ki ma leen won léegi dox ba ma financé ko jox ko xaalis sax mu dem liggéeyi. Waaw, kon nag ñu mel noonu nag ñoo ngi ci réew mii, ñoo ngi ci dëkk bii. Kon jàpp leen ci ñii te Yàlla suñu borom rek tax. Te ñun am nañ yaakaar ne ñun Bambey TV ne lii jàngoro ji dina saafarawu, ndax luñ fi mas a exposé won leen ko jox leen ko muy ci social, jàppale ngeen ñu ci. Kon nag li laa war a sol yaakaar nañ Yàlla, yaakaar nañ leen. Xadi bu amaatee leneen loo xamante ni mën nga ko cee sànni.
Man sax boo gisee li tax mu jóg, dañ maa may fit ñi sa mbokki jullit yi rek ak mbokki dëkkandoo yi ak ñi mel ni yéen ñoo ma may fit mu ñëwaat taxaw fii. Ndax keroog Sona bi may ñëw ci moom sonnoon na trop. Man ak Babacar mi ak Badara Badiane ñoo ci taxaw. Ministre bi Mansour Faye jël ko en charge directement, jël lépp en charge. Taxawu ko ba Sona fi mu toll nii macha Allah, Yàlla defal na ko jàmm, wér na, te moom demoon na ba am taab bu mu génn. Ensuite am na benn borom bët bu dëkkoon gàtt daaw da tamit, kooku tamit Yàlla suturaal na ma ci. Looloo tax ma am fit ñu mel nii ñu baax ñi, doomu aadama yi baax yi jaamu Yàlla ñoo tax may def nii. Di sant sama borom kër tamit, di ko ñaanal, di ko may gudd fan ak wér. Parce que moom mooy loolu fit dooleelu ma lii duma ko man.
Doo ko ñime.
Te lii jaamu Yàlla rek la. Man bëggumaa gis ko am métit, bëggumaa gis ko am dara lu lay mit. Il suffit que ma gis ko am métit rek du ma nelaw. Pour man maa ko man, su ma ko amoon dama koy def, mais mënuma ko tax, moo tax ma jóg di dem ci bonne volonté ñuy dimbali. Keroog maa ngi day Cur Njaay ñoo ànd di ket ak Ndey Soxna ak As. Ñun am nañ benn association ANZEF, ci la ñu nekk. Ñun ñi dañuy cotiser chaque mois 2000 membres. Buñ gisee cas yu sew yi di ko ci mën a faj, buñ gisee ne loo xam ne ëpp nañu doole nag, ñu jóg di sàkku ndimbal. Loolu lañ ci def. Kooku Yàlla def na ba doom ji wér na, ba ki ma ko boole loon sax am na doom ba mu tuddee ko kooku. Ma ci sant Yàlla, di ko rafetlu tamit, moom tamit di ko ñaanalaat Yàlla may ñu gudd fan ak wér te suturaal ñu ci nii mu jaar fa mu daan jaar ci barke Serigne Bassirou Mbacké, te Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla mën na ko, attan na ko te dina ko def. Lu yeboo ngeen xam ne seen jàngoro faju na tey. Ku ju tëdd tey na nga nelaw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci barke Cheikhul Khadim. Yow tamit maa ngi lay gërëm baax naar, wax dëgg Yàlla dañuy bokk di liggéey. Li ñuy bokk lépp bari na, Yàlla xam na ne nit ñuy jàppale tamit. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin, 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 amiin.
Ñu mën di taxaw ñu mel nii. Man soxlawuma dërëmu kenn, bëgguma dara. Lu ma waay jox ñoom ñoo koy fajoo ci kàttanu Yàlla, waaw.
Waaw, léegi nag après dañuy joxaat malade yi, kenn ku ne rek nga wax.
Waaw.
Ngam ko kenn ku ne rek nga wax, boo waxee ba pare nga jox keneen ki mu wax, ñuy tàggatoo, mot de la fin rek ak li ngay wax ñi lay seetaan ci jàppale bi rek ak ñu ci mën a gën a gaawee rek.
Waaw, maa ngi leen di yéen ñi may seetaan Bambey TV, ngeen lu ngeen mën rek ngeen jàppale ko ci seen moroomu jullit mu feebar. Yàlla rek tax. Waaw, te soxla nañ dimbali daal, soxla nañ ko torop. Lu mu gën a gaaw rek gën a baax.
Joxal bi ci des.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di sant Bambey TV, di sant Khady Diarra mii tamit, di ko sant. Am naa yaakaar ci Serigne Fallou mii, Yàlla dina ko dimbali ak ci barke turandoom, incha Allah feebaram bii dina tàggale ko moom ci jàmm. Maa ngi ñaan ñëpp nag, ku ma ci mën a dimbali rek na wér, na wér rek laa bëgg, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Di ñaanal ñëpp.
Tala.
Tala baat jooy nag.
Da ngay dëgër rek nag wax.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gërëm sama yaay ji toog.
Sa mag.
Sama mag ji toog ko. Ndax ku baax la, gis nga bañ ko waxee ba léegi toogut. Su ko neexoon ne ah sama yoon néew si. Di sant sama mag ji tamit Aram Njaay. Ku ma jàppale la. Moom feebaree ba tey. Wallaay asim jàpp na ma comme doom jim jur. Te su ko neexoon tey moom it ne sëyam bi moo ko gënal. Gis nga ba ma feebaree ba ma ñëwee ci kër gi dafa dagg sëyam bi. Ñëw toog sa kër ga booba ni may tanee. Yàlla def na wéragu ma nag, mais ba def na ba nekk naa man ba ni may tanee. Lu ma neex rek neex na ko. Lu ma naqari naqari na ko. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant ñëpp. Xam naa nag maa ngi sant ñëpp rek.
Waaw, baax na. Jërëjëf.
Waaw, kon mbokk internet yi, ci mot de la fin lañ toll noonu, yéen a ko déggandoo noonu. Di woo nag ñëpp, man damay osé sax am fit ne damay woo Marème Faye Sall. Marème Faye Sall, lii yow boo ko seetaanul sax du ñàkk ne naam am na ñoo xamante ne nii ñoo ngi ci yow jege la.
Waaw, ndax dangaa yor ay association yoo xamante ni pour dimbali doomu aadama yi la. Kon nag cas bi man maay osé man pour wax ko ne la tàllal nañ la sunuy loxo, yàgg bépp politicien ba ci Mansour Faye ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di laaj, ba ci sax opposition bi. Ñëpp bàyyiwuñu kenn nag. Waaw, ndax ndimbal moom boo ko dee ñaan doo xajji xajji wala nga ne ngay seen. Yéen Karim Sy yéen a ngi may seetaan, yéen waa Kër Sonko yéen a ngi may seetaan, yéen waa APR yéen ñëpp yéen a ngi may seetaan.
Ànd Suqali Bambey.
Ànd Suqali Bambey itam. Leer na ma ne am na ci ñoo xamante ne nii ñoo ngi seetaan lii. Yéen da ngeen di jug ti dimbali nit ñi te Yàlla rek tax. Ndax li ñu taxawalee Touba ca kanam noonu la ñu taxawalee ànd suqali Bambey mu jëm ca kanam. Te kaa yu mel nii bu amee, man gëm naa ne am na ñoo xamante ne ñoo ngi nekk à l'étranger te nekk ci ànd suqali Bambey. Lii kenn ku ko ci yëg te dinañ ko exposé foofa incha allah ca groupe ba, waxtaane ca, ñaan ca ndimbal lu ca waay mën a def rek nga def ko ca te jàpp ci lii. Suñu paree bu nu amee vidéo yoo xam ne mën nañ koo dagg après Xadi dinañ ko la ko envoyé pour nga dugal ko ci ànd suqali Bambey googee, ndax lii it nag day ak jaamu Yàlla. Lu ci waay def rek ak jaamu Yàlla la. Di woo ñëpp, xale bu ndaw bi nga xam ne mi ngi dox sax bu amee fukki dërëmam sax te yéene leen ko rek xeebuñu ko. Ci ñett ñi jëmm yi nga xamante ne ñoo ngi toog fii. Ñaan nañ ñëpp di ci woyut soxna Mambar, ndax am sëñ Falloo ngi nii toog ak sëñ Mourtala moom it mi ngi nii toog. Kon nag lépp lu ci waay mën a def rek lillaahi wa rasuul ñoo ngi la koy ñaan, ndax xam naa ne xanaa ñàkk a yëg, mais ku ko ci yëg ci ñooñu ma tudd di nga ko di loo ca man di nga ko ca def. Waaw, ñun nag fu suñu làmmiñ mën a toll ba ñii mën a faju, incha allah dinañ ko fa jooytu, dinañ ko fa wax pour ngeen jàppale jaamu Yàlla yi ba métti yi nga xamante ne ñoo ngi koy jànkonteel, Yàlla suñu borom faxas ko mu set wicc ni sikki ko nag dëkk mu deñ te bañati leen a dalati ba faw, ba kenn ku nekk dem nekk ci say activité, ndax kii ëllëg ci si biir xamuñu lan lay jëriñi, ndax xale la te xamuñu lan lay jëriñi. Moom it mi ngi nii dugg daara di jàng ba toll nii, xamuñu ëllëg si biir lan lay jëriñi. Kon nag xale lu ko waay lebal la ak moom ëllëg si biir moom moo la koy fayal boppam ji, Yàlla rek moom moo xam. Kon nag ñu di leen gërëm yéen ñëpp nag, internet yépp ñoo ngi leen di gërëm macha allah. Numéro bi nag mi ngi noonu, def nañ ko ci kiiwu écran bi. Ku xamante ne ni am nga loo xam ne danga koy dugal rek ngir Yàlla, dugalal ko ci numéro boobu, Orange la ak Wave. Waaw, di ci woon ñëpp nag wax di jaara.
Incha allah. Waa kay, jërëjëf naar, kontaan naa, sama xol sedd na. Am naa yaakaar ne lii dina faju ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ku ci tëdd na nga nelaw comme ni ma leen ko waxee woon rek. Nit ñu baax ñaa ngi ci dëkk bi, ñuy def lu baax ñu ngi ci dëkk bi, te am pagaay ni suuf lan toll. Man nag su ma sañoon lii doomu Bambey moo koy faj. Balaa génn dem kenn. Leer na ma ne am nañu fu nekk ñu ko mën a faj te du leen wàññi ñaar dërëm te du yokk seen jaamu Yàlla. Kon ñoom laay njëkk a woo ba pare doog a woon ci des. Incha allah rabbi nañu ñëpp jàppale rek, Yàlla bu yaakaar tas.
Dina baax.
Yàlla nañ dund ba ñoom ñëpp ñu wér, ñu jaaraat fii di ko waxaatal seen bopp. Man lu ma ci def defalu ma ko kenn, yéen dong laa koy defal te Yàlla tax. Yàlla mooy def, mooy dindi, mooy def lépp, mën na ko, am na ko, te Yàlla na ko Yàlla def ndax.
Man tam tàllal naa la sama loxo.
Leen gën seen waar.
Tàllal naa la sama loxo en cas social, parce que man ci lii laa yëngu ci social, ndax amuma mënuma, ndax bu ma amoon nag def. Waaw, mais Yàlla sunu borom am na, mën na. Mais nag Yàlla may na ma macha allah sama làmmiñ ak sama kàddu, may wax nit ñi di dégg wala nit ñi di gis, di man di faj aajo yi. Man it muy guddi muy bëccëg, heure bu mu ci mënti doon, maa ngi taxaw saa yoo ma wooyee rek pare naa pour jàppale ci cas yi nga am.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ok.